88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. La ñuy waxtaanee bokk na ci lu jëm ci wàllub ñàkkum kayitu juddu yi gune yi, ginnaaw bi nga xamante ne nag ñoo ngi dem ci l'examen, ñuy dugg ki génn, ak it lu jëm ci wàllub wàccaay examen yooyee ci li nga xamante ne moo jëm ci nawet gi la ñu daal di nekk. Anniversaire Sud FM ak mbas mi, loole la ñu daal di waxtaanee. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di ko jël ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee. Bàyyoo ki la rekk xam li ci.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Ah.
Ibrahima, maa lay siyaar de, Barka Diop Sarr.
Delloo ziar, Barka.
Ibrahima, happy birthday to Sud FM.
Jërëjëf, Barka.
Yàlla na leen Yàlla yokk.
Amiin, ñun ñëpp ñu teew ko.
Bañ leen di dégg fépp te ñoo leen dégg fépp. Yàggal fi Baye Omar Gueye, directeur international. Yàggal la fi Ibrahima Ndiaye.
Amiin.
Socé, Papa Laay, Assane Thioune, Papa Dio, Alassane Wo.
Aha, Barka.
Marie Rosalie Ndiaye, Bintu Cheikh Seck. Odile Mbirkilaan. Waaye jërëjëf Sud FM, Tata Ndeye Mbour. Oustaz yi ñoom Maodo, Oustaz Aline Sall, Oustaz Mbacke Sylla, Oustaz Aline Mbaye, Oustaz Momar Seck. Yàlla ngeen ko teewe ay ati at yu bare bare bare, kenn bañ see manqué si doole Cheikh Ibra.
Amiin, ñun ñëpp ñu teew.
Maa kontaan si Sud FM. Sud FM rek laay gërëm tey, Ibrahim. Ibrahim.
Aha, Barka, waaw.
Yàlla nañ fekkewaat 27 ans muy ñaata? Yàlla nañ fekkewaat yeneen 27 ans.
Muy 52 ans. 54 ans.
Yàlla nañ ko yàgg a fekkee, Baye Omar gën a nekk ci kaw rek. Man de ma sañoon nañ koy koj ci YouTube bi rek. Télé bi moom, Yàlla xam na ni rajo dàq télé, ndax rajo dafa njëkk télé. Waaw, te télé xam nga mën nga koy seetaan di génn, rajo nag moom mën ngaa yokk fu la neex di déglu. Nañ ñu dimbali rek, matériel yi gën a bari, ñu nekk ci rajo bi rek. Bu ñu leen bëggee gis ci image yi, ñu xool YouTube, dugg foofu koy Nicolas waxee ak Sidi Gueye. Ibrahima, damaa kontaan Ndiaye.
Jërëjëf Barka.
Jërë ngeen jëf waay, gudd leen fan, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, yooyu itam guddal fan gën a la wër. Barka Diop Sarr foofee ca Louga. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Waaw, sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Aha, maa ngi lay fay.
Ibrahima Khalilulaay moo def solo moo lay nuyu.
Aha, sëñ Modou, waaw.
Waaw, na ngeen def, bàyyi yéen a ci jàmm baax.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu groupe Wax Sa Xalaat. Di ndokkeel waa Sud FM rek. Te xam nañu immigré ñun, Sud FM moom ñoo boole nañu ci réew. Ndax may ngeen ñu numéro boo xam ne wax di Yàlla suñu amee luy metti ci suñu xol nga xam ne bëgg nañ koo wokk, foofu lañ koy wokke. Te muy lu am solo, ndax yenn saa yi nga am naqar boo xam ne boo ko waxul, dana mën na la jural feebar, mën na la defal lu ne daal, nga xam ne boo ko waxee rek xëy na sax bu jeexul it dana am lu ci wàññeeku. Kon ñu ngi leen sant ci loolu te di leen ñaanal rek, yàlla man-man yi gën a yokk.
Amiin.
Di ngeen di seenu, yal na leen fa Yàlla àggale ci seen lu gën a kawe seen njort.
Amiin.
Di jaay Rasulullah salaam. Di nuyu waa Louga yëpp nag, sama mbokki Louga yi. Su ko defee di nuyu Barka moomu, toujours dégg naa ko muy woo di kaas ci Louga, di ko sant lool. Bu dee Ibrahima nag ci affaire kayitu juddu yi. Affaire kayitu juddu yi, xam nga li ci am problème, xëy na am nañu sàggan, mais am nañu sàgganul. Ndax am na ci ñoo xam ne maanaam ca juddinu xale ba, loolu toujours dina indi problème, parce que yenn saa yi nga gis sëy boo xam ne doom dana juddu, kii ne maa ko jur, kii ne juruma ko, wala mu tas ci tasin woo xam ne xëy na baay ba du nangoo dem di Wutali doom ji kayit. Problème yooyu nag dafa bari Sénégal, te loolu bari ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Waaw, maanaam toujours divorce dina am boo xam ne toujours rek doom ji moom dina ci am problème moom pour mu am kayit. Loolu lañ koy bàyyi xel. Waaye man wax dëgg yàlla sama benn doom bu judd te déclaré mu amu ko. Xëy na am nañu sàggande, waaye côté boobu xalaat naa ci ne maanaam lu ci bari foofu lay amee. C'est ñu seetlu ko nag. Waaw, ñiy judd te xëy na am problème yooyu. Bu dee ci affaire Covid bi nag moom, dama yaakaaroon ne ñi jiite daal ñoo waroon a jiitu ñu topp ci ñoom.
Jërëjëf. Aha, ñaari simili yi jot na. Jërëjëf Modou Astalo ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Maar.
Nuyu Socé, Pape Laye, Assane Thioune, Maodo Malick ak Oustaz Sidi Gueye ak waa Sud FM yëpp. Waa vraiment di leen gën a jaalaat suñu mbokk mi fi nekkoon ci rajo bi ay 2014, Thierno. Yal na ko yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Vraiment seen kii bi rajo bi am na solo lool. Waaye bëggoon naa nag gannaaw def ngeen ba am 94 ba léegi ngeen yor rajo bi, te li ngeen ci dox ak li ngeen ci wax lépp, nit ñi di ci wax lépp jàmm rek. Waaw, war ngeen a ut nag benn commission boo xamante ne rek gars yi daan dugg ci rajo bi, ku mel ni ñoom Seynabou Seck, Amadou Diallo Wakaam, Cheikh Niang bi nekk fii Williamsboro ak Astou Thiam bi nekk Raleigh North Carolina ak ñeneen ñu daan dugg ci rajo bi. Ngeen di leen nemmeeku xool lan moo tax ñoom duggatuñu, da ciy am solo parce que rajo bi dafa nekk rajo moo xam moo gën a mag ci rajo yi nekk Sénégal yëpp, te ñëpp moom la ñuy déglu. Macky Sall di koy déglu, ay soxnaam ak ñëpp di ko déglu. Loolu lu am solo la vraiment. Man nag maa ngi ci gën a sant ñëpp, di sant soos mi nga xamante ne moom moo ma ci dugal boobu ba léegi dama cee gis sama bopp. Pape Laye tamit vraiment nit ku baax la. Yooyu Birame Thioune, Birame Ndiaye ak kii Adama Ndione tamit waa ju baax la tamit. Yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn, seen rajo bi moom rajo bu neex la, rajo bu am jàmm la. Waaye nag suñu auditeurs yi dugg nag, ñu ci bëri fi lañ doon dugg nag ba yàlla def leen ay chargé de mission, mooy ñooñu da nekk Idrissa Seck, ñoom Ndaama Kajoor ak ñooñu ak ñooñu. Nañu dajale xaalis rek ci tabaski gi ñu jox ko rajo bi, ñu jàppale leen ko yoon ñooñu, ndax toog rek di xaar salaire weer bu dee dafa metti, te weer bi demeewul noonu na mu war a demee. Kon ñoom ñi ciy dugg, ñun ñii ñëpp di ci dugg, ku ci nekk na génn li mu am ñu dajale ko jàppale leen ko pour tabaski gi di ñëw ngeen mën cee régler seen problème.
Jërëjëf Mar Amérique woote ca Amérique, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama.
Waaw Sabali.
Mbaɗɗa selli?
Selli kañ.
Allah addu jam.
Aha.
Maa ngi leen di ñaanal nag gudd fan ak wér ak wérle.
Amin.
Sud FM kay sunu rajo la, amuñu seen fay. Dana ñaan yàlla borom sunu borom rek yàlla dafa leen jàmm ak salaam. May leen wér ak wérle. Képp kuy xëy Sud FM rek ñu ngi lay ñaanal quoi. Yàlla may leen wér ak wérle, musal leen méttitu baat. Xam nga journaliste bu baata méttee rek mooy loolu. Day mel ni journaliste séeréer. Nuyu ma ñëpp, dégg nga, kontaan naa si anniversaire bi, yàlla ñu fete ko fete at yu bëri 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 bëri.
Jërëjëf.
Yàlla may ñu télé nag, parce que Sud FM ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla may ñu télévision. Te aussi lu mu wax directeur bi, dégg naa lu mu proposé Kolda aussi, ñun tam bëgg nañu ci foofu antenne bi nag. Ndax mu dox, ñun ñëpp bëgg nañu loolu. Sud FM moom ngàcce ngalaama, ñaanal la yàlla rek. Sponsor yi gën a ñëw nag aussi.
Am na ci solo.
Ndax sponsor yi ñëwee rek léppay baax. Incha allah rabbi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sabali woote ca Espagne. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Kayitu juddu yi, examen yi ak ci wàllub nawet bi, Sud FM tey la am 27 ban taxawaay. Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Birama, na def?
Maa ngi sant Gassama, alhamdulilah.
Man nag sama nag jàmm ji. Waaw, man ni maa ngi leen di souhaiter happy birthday, bon anniversaire.
Aha, jërëjëf.
Yaakaar naa nag anniversaire suñ ko wax, ñu ngi ñaanal mbooleem ñu nekk ci rajo bi, parce que ñun mën ñu leen a fay li ma wax toujours, rajo bi suñu wétal la, sori nañ Sénégal, mais fu ñu tolloo rek ñu ngi koy déglu. Moo tax su amee panne sax léeg-léeg barki démb may woo Diouf moomu, sama frère boobu, ñaan na ko sama kàddu ci jàmm ak xéwal. Leneen li muy ba wax, yaakaar naa 21 ans suñu naan birthday luy màgg la.
27.
Yow Birame, yaakaar naa sooy toog yaa ngi toog ak technicien. Technicien bi daf lay jàppale. Comme boog ñun auditeurs yi dañoo war a nekk technicien ci rajo bi. Liñ ci mën a nekk technicien moo ñu jàppale leen yéen ñi nga xamante ni di ngeen a toog ñuy woote di wax suñuy xalaat. Bu ñu leen indi ay jafe-jafe parce que yéen kenn ngeen, ñun nag ku nekk day woote doo mosoo gis nit. Kon boog yéen nañ leen di jàppale ci ñuy wodd suñu kàddu gi, di ko rafetal, di bañ ci wax ci rajo bi ay rabi àll, di ko wax ci ay nit, di wax wax yoo xamante ni ku ko dégg dina ci am njëriñ. Loolu ñun ñoo leen ci war a mën a jàppale, parce que du ngeen dëkk di couper nit ñi, mbaa du ngeen dëkk nit ñi di leen dëkkal ci parti bi ngeen far faru leen fenn. Kon bokk ñun dañoo war a mel comme seen techniciens yi, di leen jàppale ci di corriger suñu bopp. Nit ki nag civilisation mooy mu mën a corriger boppam, kooku mooy haute civilisation d'une personne. Leneen li mooy li ma wax toujours ci chef de quartier yi ak élimaan yi, il faut ñu jàppale leen. Li leen mën a jàppale mooy ñii suñuy def tudd doom ci ñoom la ñuy def, suñuy faral ci ñoom la ñuy def, yal na yéex suñuy yóbbu ci ñoom la ñuy dem. Il faut ñu jéem leen a dooleel ba nga xamante ni ku ñu dem di tudd doomam dinañu fekk kees boo xamante ni élimaan bi war na ci am xaalis boo xamante day dem def déclarer xale bi dès que mu tudd ko. Il faut ñu jàppale ñooñu ci suuf parce que député yi ak ministres yi sori nañu.
Jërëjëf Gassama ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Alaaji Ibrahima.
Waaw, Alaaji Xaasim.
Maa ngi lay ziar leen ndokkeel.
Delloo ziar.
Di ndokkeel waa yëpp.
Aha, ñoo ngi lay delloo ziar.
Di masawu Alaaji Boy Diaw, rakkam boobu fi génne àdduna tey, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Xaw ma rakkam tey bu wàññeeku ñu di ko Daaru Salaam denc ko, yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di ko jaale bu baax ak Sud FM yëpp. Birama, anniversaire Sud FM moom, dama jàpp ne sénégalais bu ne war nga cee gis sa bopp, rawatina Sud FM, parce que ñun ñuy wax wax sa xalaat ñëpp, man de mën na maa wax sama tur, mën na maa waxaale ci tur ñëpp comme ñun ko bokkal, parce que rajo bi rajo askan wi la. Bañ leen ko ba dañ ne Sud FM seen rajo lañ wax. Yéen waxu leen sax Sud FM suñu rajo, da ngeen ne seen rajo. Kon jàpp naa ne muy man muy morom, kenn ku ci ne la sëñ bi di doon wax, fekk waxagoo moomu yaa moom sa kàddu, waaye boo waxee moomutoo sa kàddu. Kon ñun ñuy woote ci rajo bi ñoo war a soppaliwaat doxalin wi, soppaliwaat waxin wi, parce que nit ki mën ngaa wax li nga bëgg a wax te doo xaste, doo wax lu ñaaw, doo wax lu bon, waaye di saaga ci rajo wala ngay wax lu bon wala ngay wax lu ñaaw, bu ko def yaa xañ sa bopp rajo bi. Rajo bi ñëpp damay wax toujours ne gars yi 98 la, 628 98 98 nga bës 1. Ñëpp ko bokk, amul kenn ku ko moom. Kon jàpp naa ne kenn ku ci ne la la cay dugal yaa koy def, la la cay génn yaa koy def. Kon li may ñaan daal mooy Sud FM yàlla na gën a yokk, am yeneen télévision, am yeneen rajo, région yi mu eggul ak yeneen commune yi mu eggul yàlla na fa egg, doole ji gën a yokk. Fii ma dëkk ci Mbàkke ñu gën ñoo dooleel ba gën ñoo yokkal puissance bi. Ki nga xam ne moo fi nekk muy Adjara Tuuti Sey, suñu borom gën koo yokki xéewal ak équipe am, parce que jàppale na dëkk bi, jàppale na Sud FM. Nañ ko gën a jàppale, di siyaare ñëpp, di leen ñaanal. Comme tey anniversaire Sud FM la moom, foofu rek laa ci tënk di ñaanal ñëpp. Képp ku ñuy déglu daal moom, lu ñu wax te nga xam ne dañ cey jublu safaan, nañ xam ne lu baax lañ ci jublu ak jàppale ki nga xam ne moom la ñuy défendre, di ko jàppale, parce que moom xer way téye sàkk da cay daru. Président Macky Sall moom la ñuy jàppale, moom la ñuy ndokkeel.
Jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye ca Mbacke Bawol. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Bàcc.
Bàcc ci Kër Madar, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Bàcc.
Maa ngi ñaanal Sénégal gépp jàmm nag, di ziar njabootu Seydil Hadji Malick Sy gépp, di la ñaanal jàmm. Di jàll na suñu mbokk moom Boy Diaw, rakkam bi génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moom vraiment ku baax la, lu ko dal day dal ci kaw ñëpp. Birama.
Bàcc, waaw.
Maa ngi ndokkeel ñuy déglu rajo bi yëpp, di ndokkeel man sama personnellement ñi nga xam ne dañ may dégg, di ma woo, di ma yóbbante nuyoo, di ma félicité, di ma encouragé, ñëpp nag bàyyiwuma kenn, waaye nag di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man nag sama ndokkeel ci Oustaz Alioune Sall laa koy commencé man personnellement.
Oustaz, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waxtaanu fajar yi am na solo, taxawaayam ci Sud FM am na solo, taxawaayam ci réew mi am na solo. Oustaz, yàlla na nga dund ay at yu bari, yàlla nga yàgg wa jokkoo ñun ci rajo bi, ñu di la déglu. Beneen bi ci toppee, Birama. Ginnaaw nag ba ma ndokkeelee groupe bi yëpp, ñaanal nag vraiment ñi fi jaaroon, ñu mel ni ñoom Chérif Edouard Seye, ba ci kii Babacar Touré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Waaye nag comme ñun ci wax sa xalaat la ñuy woote, dinañ fàttaliku ko mel ni Ndiaye Diop, waaye nag dinañ fàttaliku góor gi Saliou Kandji, moo doon def émission bi ñuy wax li wax di tekki. Baatu wax sa xalaat, góor gi Saliou Kandji moo ko joxe, moo inventé baat bi, parce que booba yeneen rajo yi ñu dañu def laaju bis bi, ñu def question du jour, mu ne leen def leen wax sa xalaat. Kuy ndokkeel war nga ci ndokkeel góor gi Saliou Kandji, ndokkeel ci Ndiaye Diop, ñi fi jaaroon, ñoom Malick Ndiaye, ñoom Maodo Faye, gars yi fi jaaroon yëpp daan def wax sa xalaat. Vraiment ñu ngi ndokkeel ñëpp, di jaar ñëpp. Man nag vraiment maa ngi baalu ñëpp ak bu fekkente ni mos naa wax lenn lu man moom ci laa dëkk sax nag, man moo tax man bayoo ma baalu ñëpp ak rek ci dérangement bi ak yenn wax yu xaw a doy waar yi. Lépp daal lu ci jub yàlla la, lu ci dëng ci man la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Bàcc Cissé Kër Madaro. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Oustaz Adama Ndior. Ñu leen di siyaare, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Babacar Ba, waaw.
Ñu ngi, waaw, ñu ngi leen di happy birthday Sud FM. Waaw, kontaan nañ ci rajo bi, kontaan nañ ci waa rajo bi. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal rek sa borom yëkkati leen ba ca kaw a kaw a kaw. Te fépp fu rajo di yegg rek ngeen yegg fa am ay télé. Di ñaanal tam Baye Omar Gueye, ñoom Oustaz Aliou Sall, Sidi Gueye, ñoom ñëpp daal ko leen juum. Nga ci jiital itam yow Oustaz Adama Ndior, seen liggéey rafet na. Wax dëgg yàlla rafetlu nañ seen liggéey. Waaw, moo tax it ñu leen di ñaanal daal fépp fu ngeen bëgg a yegg rek dina leen fa yàlla yegg. Waaw, te di fàtte rek njiitu réew mi nga leen bàyyee xel. Waaw, na leen bàyyee xel, boole leen ci ñuy doxal réew mi, parce que yéen a ngi bégal askan wi. Waaw, lépp luy doxal réew mi daal nañ leen ci boole. Yéen waa Sud FM rafetlu nañ seen liggéey, ñun ñi nga xamante ni nii ñooy auditeurs yi Sud FM. Waaw, bu loolu passé ñu ngi wax extrait itam. Man dañ naan boo am bu sa papa ñëwul duñ la ko mën a defal, nañ ko fettale ci jigéen ñi nga xam ne léegi jigéen bu am doom rek am nga droit pour am extrait de naissance, yaa xam boo koy bàyyale nag. Waaw, ndax coowul extrait de naissance yi bari nañ trop trop trop, xale yi muy yàqal seen jàng tam aussi bari nañ. Da ngay dem ba gis xale yu bari dañuy dem ba toll ci baccalauréat, foofu la seen njàng di kale ndax extrait de naissance yooyu ñuy war a na ci ndox njiitum réew mi na si bàyyi, na leen bàyyi xel, fekk taxaw ci daal buñ ko mën a changé daal ba nga xam ne nii jigéen bu jur doom rek war ngaa mën a am droit pour sa doom am certificat de naissance, extrait de naissance. Nañ ci njiitu réew mi bàyyi xel, ñu ngi ko koy seet tam na ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que xale yi mënuñ ko lijjanti seen bopp, il faut mag ñoo ci mën a jàpp. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jégalu bu baax. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Babacar Ba ca Amérique du Nord. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Ko joti fay ko sàggane fay bi dante.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, Mr Birima.
Aha, kooku.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la seet, di woote ci biti réew.
Aha, maa ngi lay fay.
Waaw, xanaa di nuyu waa Sud FM yëpp, di leen wax rek happy birthday to Sud FM and to us. Ndax ñun ñoo ko moom, suñu rajo la. Loolu rek moo waral woote bi tey, di leen féliciter, encourager leen, ñaanal leen, ñaanal suñu bopp, di encourager nag surtout équipe matinale bi, vraiment les Issa Niang, ñoom Ndeye Mare may jigéen ñi nekk foofu, vraiment ay jàmbaar lañu, parce que ñun ay matinal lañu, donc xam nañ li nit di jóg fajar mooy lan. Te vraiment amul retard, amul absence, amul dara, ñu ngi koy def ak rigueur, ñu ngi koy def ak vraiment expérience bu nga xamante bi leer na, foo mën a làkk boo mën a dégg ci àddina, professionnalisme boo gis. Ñoom bu ñu waxee rek, man am na ñu leen di njëkk a dawal titre 30 minutes avant, mais bu Issa Niang ñëwee rek, bu ko romboo rek dinaa xam lan mooy dëgg, comme ñeneen ñi ko def yëpp di xam ne depuis 27 ans ñu ngi ci rajo. Génn nañ ay rajo World Space 200 000, téléphone 200 muy 400, ñu ci déglu Sud FM ba tey ba suba ba dem. Dëgg bi moo ñu fa bàyyi ak logique bu ngeen di demee. Donc nag ñu ngi leen di encourager. Liggéey nag noonu la, des fois du ñàkk, ñun ñëpp ay nit lañu, mais bu Xaw a clash amee aussi, essence dafay daal di am, nit ñi déggoo, après la vie continue. Kon nag ñeneen ñi doon woote ci rajo bi, ñoom Diop, ñoom suñu jigéen yeeg yooyu yëpp, pour Sénégal rajo bi ñun ñoo ko moom. Donc na ñëpp dellu si. Des fois yu ndaw ndawaan yi, c'est des détails. Bu ko defee nit ñi woote ci rajo bi yëpp gën a nitee, ñu gën a jàppalante, gën a respectante surtout. Gis nga politiciens yi ñu ngi demlante dëj, ñu ngi demlante ngénte. Donc bu ñu ci rayante, kenn ku nekk nay joxe xalaatam rek si yar ak teggi lu mu ko war a mun a joxe. Kenn ku nekk nga respecté sa morom. Loolu laa amoon lu ma si wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk moom mi woote ca biti réew. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha.
Yoon na ngeen def.
Sant bu baax, alhamdulilah. Kooku?
Ibra, Golf Sud.
Ibra, waxal gars yi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Ñoo ngi ziar. Di jël ziar bi teg ko sa loxo nga nuyul nu ñëpp. Buñ fi nekk di lim suñu minute day dem. Ñoo ngi leen ziar bu baax. Damaa dégg ci ngoon koo xam ne wax na lu ma neex ni Sud FM du sos mukk, dëgg rek lay wax. May ñaan tam ñun ñi nga xam ne noo groupe bokk sa wax sa xalaat, buñ di sos nan di wax loo xam ne dëgg la, ku ko dégg jëriñoo ci. Loolu Sud FM di def nan ko roy. Nit nag bu la ji dugale ci këram nga di ca wax, yow itam bul sos mukk loo xam ne lii amul. Nani sos loo xam ne li rek, nani wax loo xam ne rek nekk na. Bu ko defee ku ci jógee jëriñoo ci. Man loolu maa ngi leen ci félicité, ndax koo ko wax loolu man li ma wóor te wóor dëgg la. Ndaxte man ci sama bopp wax sax la daana ci dugg ci jamono yàgg, te jamonoy Ablaye Lam, c'est pas normal. Kon loolu yàgg na. Am na waa ji soo su sant soo ko fi nekkoon sax daan na ma recevoir. Kon Sud FM comme sunu rajo lo, nañ ciy wax loo xam ne rafet na, wax la loo xam ne li day jëriñ nit ñi, ku ko dégg itam xam ne lii normal na. Pour extrait yi am mani un an ku ci am doom fii ba un an nga war a déclarer sa doom, mun laa fex ba déclarer ko. Vraiment bu ñu leen tooñ, yaa tooñ sa bopp. Nan waxante yaa tooñ sa bopp. Un an lañ la may nga war a déclarer sa doom. Bu dee mariage 6 mois. Kon loolu na la wone nit ku cee déclarer sa doom, yaa tooñ sa doom. Mu dugal élèves itam ñu ne ni jël sans extrait, man loolu tam na la wone rafetlu moo ko. Et élèves yëpp dañ na école yëpp dañoo war di tëj, ku amul extrait ñu bañ laa jël. Mais ku amul carte d'identité war ngaa dugg ci avion, ku jo amul carte d'identité war ngaa dem fenn. Loolu war nañ koo seet. Ku amatul extrait ñu bañ laa jël. Bu ko defee nit ñi danañ góor ci seen doom yi di leen wutal ay extrait, mooy normal. Waaw, 6 mois daf na un an dafa bari. Ah, yow un an nga am doom ji, un an ñu may la nga war a wut, nga war koo wutu ñaari carte d'identité bu sa yaay ak yooyu kay. Loolu mën naa nekk même boo fi nekkul, maire yi nañ la may boo ne ñaari carte d'identité itam vraiment ñu accordé la ko. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ibra Golf Sud. Ci moom la ñu daal di yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi nekkoon ci xarala gi. Ñu leen di ñaan rek ngeen bañ a toxal seen onde. Équipe technique bi dafa am la nga xamante ne ay coppite ak ay defaraat yu ndaw yum ciy def rek. Buñ ca noppee ñu daal di dellu si waat nu mu waree 22h. Ki la di Marie Rosalie Ndiaye Thiaré ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon.